حمدنا الله مولانا وعنا قد نفى جهلا. خليفة bi baayam ne أتينا من خليفة بين مولاي شيخي من على يحمي له شملا. شيخي من على يحمي أيوة لنا،
لنا فوز
لنا غنم، بسامي مرحبا سهلا.
غنم غنم
سهمي taalibe Cheikh yaa nga la def leen ni لنا
لنا فوز
لنا غنم بسامي مرحبا سهلا. غنم سهمي مرحبا. خليفة بين يتوب إلى قرنه أتاكم ما كفى وصلا.
فإن
قرني أتاكم
Seen gàttu gàmmu gi.
خليفة بين فحقق ما فيه نطق، فحقق ما جرى فعلا.
إلى قرني أتاكم ما كفى.
خليفة بين
فأنتم يا
أحبائي فلوذوا بالقرى أهلا.
أحبائي فلوذوا
Tant bi def
loxo ya. فإن يزال قول فممن قد نفى مثلا.
فممن بي
Taalibe Cheikh
nga la def leen ni فإن يزال قول فممن بي فممن قد نفى مثلا.
Nañ jaawale waay. له قول
فممن بي فممن أواو فأنتم أحبائي
يا فلوذوا
بالقرى ألا فإن يزال قول فممن بي فممن قد نفى مثلا. أحبائي ألا فإن يزال قول فممن بي فممن أوا وصلى الله مولانا على الهادي سما فضلا. مولانا على الهادي سما
وخوى وآل بل
وأصحاب
وسلم من سرى ليلا.
وآل بل أصحاب صل ليلى.
Xanaa kon yëf yi sant ci war a jëkk. Jàpp naa ne am na ñu ko fekke woon daaw te wuute ko ren.
Ma ndax ñooñu ñàkk fayda leen tax a dem? Kon ñi fi des fulla bawu leen fi de. Am na ñu ko fekke woon daaw, nekk ñu fi ren. Ñàkk fayda yóbbuwu leen, kon ñi fi des fulla bawu leen fi. Te jéego bu nit jéggi, tànku ndeyjooram fekki bu càmmooñam te amu ca gàcce, ci jéego ba Yàlla jàpp na ca. Yaakaar naa loolu de. Ma dem te ñëw nag, alali jàmbur la. Dugg ci douche, sangu ba set, parfumé wu, tàggu sa waa kër ni ma dem te ñëw, yëfi jàmbur la. Te bala ngaa xam ne yëfi jàmbur la, fekk waru dellu si. Bu ñu lay delloo si, dañ lay paqueté ci paquet bu weex tàll, dugal la ci kees bu dëgër këng, tiim lay kàbbar. Kon yëfi jàmbur nga yoroon naan ma dem te dellu si. Kon sant war na de. Ku yëgul ne am nga xéewal doo sant, te ku santul doo dolleeku, te ku dolleekootul wàññeeku. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid.
Waa Touba ngi lay nuyu.
Ok, ñu ngi leen di fay nuyoo. Jonn, jërëjëf.
Léegi laa fa jógee, maa jëkk ñëw.
Jërëjëf, jazakumullahu xayran, jërë ngeen jëf. Wallaay, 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 ñu ngi lay fay. Sunu borom nee na giñ naa ne bu ngeen santee ma dolli leen. Te kat bu waxoon te giñul sax mu doy. Ku day ne sunu borom su waxoon te giñul sax mu doy. Kon su ca boolee wax giñ laxas ca, lu waay dégg di dégg di ak lu waay gëma di gëma di war a gëm ni loolu am na. Mu ne giñ naa ne bu ngeen santee ma dolli leen, waaye bu ngeen weddee ma mbugal leen. Kon ndeke bari na lu nekk ci jamono muy metit te dañ ñu ko mbugale ci goree di gën goree di ci xéewalu Yàlla. Xoolal mbubb yi xew léegi ni mu rafete. Ya bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa rishan. Suñu borom nee na yéen doomu aadama yi, wàcceel naa leen mbubb yu taaru, waaye rikk waaye taaru mbubb yooyu bu leen ko sol fawe ko. Te xam nga lu xew? Xotti mbubb mu rafet, préparé ko, ñu ne foo ko jëmee? Guddi rasulillahi. Nga di déedéet, aw ma jotam, daf fay tilime. Foo ko jëmee? Mu ne ca Sàndagara walle. Xam nga ni boobu baaxul de. Yaa bani aadam qad anzalna alaykum libaasan. Suñu borom nee na wàccee naa càngaay yuwaari sawaatikum, ngeen di ci suturaal seen jëmm, warishan, tamu di taar, waaye wa libaasu taqwa zalika xayr. Yàlla nee na bala ngaa sol mbubb mu rafet nii ci biti, fexeel ba sol mbuubum ragal Yàlla ci sa biir. Te gis nga jamono ji, xam nga lu xew? Solu ba mel ni nit te boo jëfee rek mel ne rab. Solu ba mel ni nit, boo jëfee mel ne rab moo xew. Jëfi nit dafa mel ne toxu na. Weer wi nu nekk mooy muharram, ñu di ko firee weeru tamxarit. Bu dellu see déwén mooy at. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran. Alquran nee na limu weer yi ca Yàlla 12 weer la ak ñaar. Waxtu ba waxtu wa dellu si suba mooy 24 heures sur 24. Nekk ñaata minutes? 1440 minutes. 1440 minutes, ku koy lekk, di ko naan, di ko parfumé wu, di ko sangu, war nga xam ne du sa pexe, am na ku lay rawitaay, mu di jalla jalaaluhu azza kamaaluhu. Sant war na de. Waaw, 24 heures mooy 1440 minutes. Baatu chatamun moo ko enveloppé, baatu chatamun moo ko enveloppé. Nga di ko lekk rek nag, ngay dem ba juróom-ñaari fan yi jox la weer, semaine bee la jox weer, weer wi di ñëw ba jox la at, at mi di ñëw ba jox la 40 at. Fa nga naan xale laa ba léegi, xale du sax sikkim. Ñu ne déet na, waaye nga commencé bejjaaw di ko teindre ndax bëgg mu ñuul. Waaye teindre nga kawar gi mu ñuul, waaye ndigg lii bañ di kiic kiic ji, mënoo ci dara. Dara nga ci mënul.
Am xëy baaxul, dañuy defarum ngont. Alaaj Cheikh Mbuub, ma ne bu am xëy baaxul, dañuy defarum ngont. Juddu ba am 18 ans majeur ba am 40 ans, li nga def yépp ñeme woo ko présenté Yàlla, ndax xam nga ni taxu ko kii. 40 ans yooyu, au lieu kon nga laxasu pour dem ci Yàlla, nga commencé nag naan damay noos. Boobu baaxul de. Daaw góor, dafa am lu ma bëgg a wax. Sunu Borom daf noo bind di nu wëndeel ci ñeent. Ñeent nuy tourné rek ba ñu xëy na suul. Xam nga ban ak ban? Noor kundum bankal, cooroon, lolli, nawet. Ñeenti waxtu yooyu ñoo ni jaabante ba rey nu. Mooy rabia, sayf, chita, xarif, printemps, été, automne, hiver. Ñeent yooyu moo ñuy tourné ba xëy nu rey. Yëg nga ni at mi Yàlla daf ci def ñeenti weer yoo xam ne daf ni bu ci kenn tuur deret. Moom la Alquran tuddee al ashhurul xurum, les 4 mois sacrés. Ñeenti weer yi nga xam ne kenn du ci xeex, mu di ñu tourné ci biir ñeent yi. Abdou Aziz, ñu kooku mu toog gaaw. Jërëjëf. Alquran nee na ñeenti weer a ngi ci at mi, na ko ñëpp respecté, bu ci kenn xeex. Shawal, Shawal, Dul Hijja, Muharram, Rajab. Weer wi topp ci korite, wi topp ci koor, Alquran ne bu ci kenn tuur deret. Bankal. Weeru diggi Tabaski, Alquran ne bu ci kenn xeex. Weeru Tabaski ci weeru Tamxarit ci boppam, Alquran ne bu ci kenn xeex. Muy ñett. Rajab bokk ci beru fële. Naka ci Rajab bokk beru fële, Sidi Hadj Malick nee na sunu Borom ni ci la ñuy ëmb Rasulillahi, ndax kooku dafa beru ci biir nit. La mu bokk ci les 4 mois sacrés te beru moo tax ñu ëmb ci Rasulillahi. Ci la rañaan itam. Bul way de, dégguloo laylal arubati xalla durru fi rajabin wa qiila fi rajabin. Subhanahu wa taala ma yushrikun. Ñeenti weer yooyu mooy tourné ci ñeent yi ba xëy nu rey. Ma wax la beneen ñeent. Malaaka yi li ñuy bare bare bare, ñeenti malaaka yi seen seet: Jibril, Mikail, Asrafil, Azrail. Taf ko ci ñaari ñeent yi ma la wax. Yëg nga ni téere yi li ñuy bare bare bare, ñeenti téere leen naan: Tawraat, Injil, Zaboor, Furqaan. Taf ko ci yele ma yóbbu. Yëg nga ni aj Makka li muy foor foor, ñeenti ponk la am. Li tasawu lañ koy tënkee: armal, tawaaful ifaada, daw Safa ak Marwa, dem Arafa. Taf ko ci ñeenti yel. Bankal. Ngir yi li ñuy bare bare, ñeent leen enveloppé: Malik, Shafii, Hanbal, Abu Hanifa. Taf ko ci ñeenti yele. Pour nga mën a dund yow, ñeenti élément la wër: tàngoor, lu sedd, lu tooy, lu wow, alxaraaratu wal burudatu wal rutubatu wal yabusatu. Bankal. Ma dem de, des na de. Yëg nga ni ay soxna lu mu bare bare, ñeent la war a yem: aawo, ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Waxoon naa ko fii ci télévision bi, mu indi commentaire, waaye man dawuma ci dëgg dara. Wa qulil xaqu min rabbikum fa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Takkinu jabar moog jullee niroo. Da ngay am benn, ñu xam ne da ngay witar. Nga am ñaar, ñu xam ne da ngay julli suba. Nga am ñeent, ñu xam ne nga am ñett, ñu ne yaa ngi ci timis. Nga am ñeent, ñu ne yaa ngi ci tàkkusaan wala yaa ngi ci tisbaar wala yaa ngi ci geewe. Waaye juróomi jabar borom saay saay la, juróomi rakkaa borom dafa juum.
Muhammad dafa toog, benn saxaaba bu ñuy wax Xiilaanu Saqafi ñëw tuub ci moom. Yonent bi ne ko: kama indaka min niswatin? Ñaata soxna nga yor? Mu ne ko: indi tisa niswatin, maa ngi juróom-ñeenti jabar. Mu tuub, soxna yi tuub. Lu des mu defee ne day continuer neuf femmes yi ci l'islam. Yonent bi ne ko: ixtar minhunna arbaan wa fariq sairahunna, tànn ci ñeent ñu la gënal te fase ci des. Suñu mënoon maintenir lu ëpp quatre femmes, kan mu maintenir ko. Moo tax suñu baay bu baax bi ci Touba, baay Serigne Fadilu Mbàkke radiyallahu anhu, benn waaye dikk ci moom ni ko: dama bëgg a takk juróom-ñaareel. Mun ko: takkal, takkal de. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ok, waaw, jërëjëf, jërëjëf. Baay Serigne Fadilu, benn waaye dafa ñëw ne ko: dama bëgg a takk juróom-ñaareel. Mu ne ko: takkal waay, gaawal. Ci saa si beneen taalibeem jéey ko ni ko: dama bëgg a takk juróomeel. Mu ne ko: ëpp naa def. Mu ne ko: kii ne day takk juróom-ñaareel, nga ne ko takkal, ma ne damay takk juróomeel, mu ne bul takk. Mu ne ko: kii màmm na ba noppi di weesu na fañ ko yem la woon, fu ko neex na àkke ji. Yow màmm ko, bul màmm, bul màmm, bul màmm, bul màmm. Waaw, nit warul fale boppam. Daw lu xaraam moo gën di farata daw gaynde. Daw lu xaraam moo gën di farata daw gaynde. Gaynde lim man mooy rey la, te sa dik mooy jeex mu door laa mën a rey. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillahi kitaaban muajjala. Yàlla nee na kenn du faatu te dig ba jotul. Wa li kulli ummatin ajal, fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimuun. Bu jotee rek nga dee. Kon gaynde bu la reyee da ngaa naroon a dee. Safara, bakkaar moom xam nga lu man yóbbu la safara. Daw li lay yóbbu safara nag moo gën di farata daw li lay rey. Rectifié wu jot na de. Souleymane Darani ci borom xam-xam yi la, dafa ne maa ngi sant Yàlla mi bind àddina def ko muy ñaari sabab. Ñu ni ban ak ban? Mu ne sabab la ci egg ci Yàlla moom àddina, waaye sabab la ci ñàkk yegg ci Yàlla. Ñu ne ko àddina nan lay nekkee sabab ci yegg ci Yàlla? Mu ne soo ci jaamoo Yàlla. Ñu ne ko nan lay nekkee ci sabab ci ñàkk yegg ci Yàlla? Mu ne soo ci moyee Yàlla. Loolu tax daan na bu mag ba ñàkk sikk si Seydil Hadji Malick Sy ni ah bilaay nit ñi dañoo xamul. Ñu ne mu ne waaye fa in tazini dunya fa inna janaxaha axafu janaaxu baudin lil xalubi. Seydi Hadji Malick nee na fa in tasali dunya fa inna wazanaha axafu janaxan lil baudi xalub. Nee na addina boo ko doon pesé ci diisaayam ci Yàlla moo gën a woyof laafu yoo moustique. Adduna ko gën a woyof. Yonent bi ni adduna su amoon poids ci Yàlla, ma shariba minha al kafiru shurbata ma in. Nee na kon yéefar du fi naan guuxu ndox. Tey neex yi ñoo ko ëppale ñëpp. Nit Yàlla daf ko fooral. Xamoo ne lépp lu am ci àddina nga di ko yéem mi ngi ci sa jëmm ji daaw góor. Sa yaram wi mooy suuf si, sa yuq gi mooy matière première yi, sa sëddit yi mooy yoonu ndox yi, yàpp yi mooy bàq bu tooy bi, kawar gi mooy gàncax gi, sa kanam mooy penku, sa gannaaw mooy soowu, sa loxo bi mooy bëj gànnaar, bi ci des mooy bëj Kajoor. Yëg nga ni boo nelawee dee nga, boo yewwoo dekki nga, boo dikkalee xiin nga, boo jooyee taw nga, boo waxee dënnu nga, boo reeyee melax nga, boo dee xale bu góor tàngoor nga, soo màggatee da ngaa sedd guy. Fa jasaduka kal ardi wa idaamuka kal jibaali wa muquka kal maadini wa uruquka kal jadaawili wa laxmuka kal turaabi wa sha'ruka kal nabataati wa wajhuka kal mashriqi wa dahruka kal maghribi wa yaminuka kal janubi wa shimaluka kal shimali wa nafsuka kal riixi wa kalaamuka kal racdi wa daxkuka kal barqi wa bukaauka kal matari wa gadabuka kal saxaabi wa nawmuka kal mawti wa saharuka kal xayaati wa shababuka kal shayfi wa shayxuxatuka kal shitaau. Fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqiin. Pape Hadji Mansour Sy Ibnu Seydi El Hadji Malick Sy nee na wa kun na nga nekk Yaa axi, yow sama mbokk, abdan dib jaam buy jaamu li mawlaaka ci sa borom, tastarix nga noppalu. Nee na joxal sa bopp Yàlla, jaamu Yàlla, noppalu. Mina diini ci sa diine, wa dunya ak ci àddina, siwaahu lu dul jox Yàlla sa bopp yabuuru neen képp la.
Walja ila Allahi.
Firee guma ayaa xaaliqii di dana ma surcharge rek. Abdou dana ma surcharge rek. Marabu Abdou dana ma surcharge. Ah, dafa yàkkamti de teema téléphoné Tiwaawan. Marabu nekkoon jànge yàqu de. Pape Hadji Mansour nee na ayaa xaaliqii, ayaa xaaliqii, yow aji bind sama di Yàlla, inni man Alxaaji Mansour si faqiiru aaja woonaa ilayka jëm ci yow Yàlla, yow laa soxla. Atuubu maa ngi dellu ci yow, waaye duma dañ di dellu ci yow. Gërëm naa maa qadayta lépp loo dogal, ndax yow loo dogal jadiiru jàddu na. Pape Alxaaji Abdul Aziz Sy Ibnu Seydi Alxaaji Malik Si xalifa bi fi bàyyi ko barki démb ni wa kullu ma qadarahu alqadiru narda bihi fa innahu jadiru.
كل ما قدره القدير نرضى به فإنه جدير، وكل ما قدره القدير نرضى به فإنه جدير. فيتنا وكل ما قدره القدير نرضى به فإنه جدير، وكل ما قدره القدير خليفة رسول وكل ما قدره القدير نرضى به فإنه جدير، وكل ما قدره القدير نرضى به فإنه جدير.
Wa kullu ma qadarahu alqadiru. Pape Alxaaji Abdul Aziz Sy nee na wa kullu ma lépp loo xam ne qadarahu dogal na ko alqadiru aji attan ji di Yàlla, narda bihi dana nu ca kontaan, fa innahu loola jadiiru yey na. Xam nga ku def lii rek noppalu. Daaw góor waxal naa la nit sànq ci suuf, waxaluma la nit ci kaw. Asamaan ñaata kaawa ci ne? Asamaan ñaata kaaw ñoo ca ne? Ñaata souterrain? Asamaan ñaata souterrain ci nekk? Wa samaa'i dhaatil buruj wa fi samaa'i 12 burujan. Asamaan fukki kaaw ak ñaara ci ne. Yàlla def ko ci nit fukki bën bën ak ñaar, ñaari bët, ñaari nopp, ñaari paxi bakkan, ñaari buntu génnukaay yi, ñaari ween, gémmiñ ak jumbax. Ngay asamaan te yëgoo ko. Wa fi samaai 12 burujan wa fi l insani 12 saqban, aynaani wa udunaani wa munxaraani wa sabilaani wa sadiyaani wa fammun wa surratun. Bu xatul woon ma gàmmu leen ci nit tey. Moo tax nit a foor. Moo tax rasulillahi wax ne rey benn bakkan bu gëm Yàlla moo gën a ñaaw ci Yàlla màbb kaaba ga 15 fois. Te rey bakkan yaatu na de. Rey bakkan ak yaa daggub xaatim dugal borom ca biir naan yaa këb këboosin, yaa këb këboosin kaara kookin kii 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 kin pour waaja dee rek. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Ku rey bakkan bu gëm Yàlla te tey ko, alquran ne la safara nga jëm. Te période bii nu toll tembe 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 am na ñoo xam ne bëgg na ñi jàkkaarloo dem laaxira, jaru ko de. Man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala nasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya nasa jamian. Alquran nee na ku rey benn bakkan te reyul bakkan nga rey ko, nee na mi ngi mel ne rey nga àdduna bi yëpp.
Ku def sabab ba bakkan dund, mi ngi mel ne dundal nga àdduna bi yëpp. Nanu yéene lu baax te di ko bëgg te di ko jëf te di ko wax te biiroo ko te bital. Maa ngi daaneel dugg ci miim ya Seydi Hadji Malick waxtaan na leen.
Yal na la teggi wa fitnatin ak fitna wal balaa ak mbas wal araxi akuk lakk maa xaraxin akuk lap wal barxi akuk melax maa saraxin akuk sàcc wal kaddi akuk coono. Yal na la Yàlla dàqal loolu moom sa baay Sëñ Tuubaa ko ñaan. Li ma lay ñaanal nag mooy yal na illaa fi wolof riirete séeréer sita il lawbe wasay fi tukkulóor fal yax bu doo bambara rabba ansal joola bayti tubaab lese mel ko atam xaasimke min joyin ma njaago wa amanum sara xulle min xaw fin soose suuratu koroboro. Ma ñëw, may leen ma ñëw. May leen ma, may leen ma, may leen ma.
Jasaakumullahu xayran. Téere bii may bëgg a firi aslëf ci moom, góor gu baax gu tudd Maulana Seydi El Hadji Malick Sy moo ko taali ci sangu-sang yi Maulana Rasulullahi. Li téere bi yéeme yéeme nag, Hadji Malick jógul woon pour taalif ko, duggalu ko xalwa, jëndalu ko téere, préparé wu ko, waajalu ko ci zikar, ci circonstance la ko bind. Abdou Aziz, dafa am téere bu ñu Xurratul Absaar. Téere booba day jàngale xeeti alal yi Rasulullahi am. Njol Makka nag foo ko mas a fekk mi ngi ak 100 xar ak bëy. Su ëppee benn mu reere benn, su manqué benn mu wuti benn. Gàtt bu ne dafa am nu mu tudd nag. Bu ne yeewi leen diw ñu indi, su ne yeewi leen diw ñu indi, su ne yeewi leen diw ñu indi, am gàtt bu am ñaari tur. Gàtt bi am ñaari tur, borom téere ba considéré ko ñaari gàtt, te kon 100 ba ëpp. Seydi Hadji Malick ne kam doon jàngal sëñ Amad Karim Gay bi xawsatin du'iyat aw xaysatin yamanin shaatun lahu qamarun oddat fala tahimi. Gàtt bañ naan xawsatun, ñenn ñi dañ koy wooye xaysatun. Góor ga ni ko yow mi xàmmee borom téere yi juum te suturaal leen ci sa biir bibliothèque bi, defal ma sa bos. Góor gi ne alhamdulillahi dil ijaadi, doore ca leeru rasulillahi ba leer ga dib liir, mu wax liir ga nee na leer ga pëtëx na ci 12 kiiraay. Qudratu, minnatu, idamu, rahmatu, saadatu, karamatun, manzilatun, hidayatu, nubuwatu, ribatun, taatul mawla, shafaatu. Kiiraay jeex, mu ni jaar na ci 10 géej. Wa xaatiun abxuran yaa an biha sabaqal jamia min nadratin walxubbi walruxmi wa qudratin summa ikramin wa maarifatin shafaatin wa hudan joodin wa min xikami. Wax ñu tànku Baay Abdoulaye ñan la. Mouhamad Abdoulaye ko jur, Cheybata, Hachim, Abdi Manaf, Qusay, Kilaab, Murata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Nadir, Kinaana, Xuzayma, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Nizar, Maad, Adnaan. Maam yu góoree jeex, mu ni Fatimatu, maam yu jigéen ya Salma, Atika, Xobe, Fatima, Hind, Waxshiyatu bintu Sheybaani wa Mawiyatin bil waawi Salma wa Layla udda lam talim minhunna jandalatun la tansa Atikatun wa Barratun summa bintu Saadi dil karami Salma wa Layla Rababun Sawdatun wa Muanatun wa Maadadu ay lamar la ji jóge ci waa yaay ay الأبيات تغتنمي آمنة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى العالمي ابن كلاب وقل فيه انتسابهما عاتكة قيل هند أم وهبهم. Nettali nu Abraham ma doon toji Kaaba ga ak échec ba mu échec. Ñu ne Alaaji Malik bindal bàyyi Serigne Babacar Sy, mu ne yaa wayla Abrahatin dallat makidatuhu isma yasuuqu fuyulan xaasida alxarami wa fi alam tara ma yashfi sudura liman ara lahu damaun fi ilmi xaalihimi. Nettali nu ñan ñoo jëkkoon di moom Kaaba ga ak ñana ko doon yilif. Wa xaaza jurhumu baytallahi raziqina min baadi nabitin al asfa min arrahimi wa qul xuzaatu bazo makkatan galaban min baadi taslit naghfin fi unufihimi. Seydi El Hadji Malick nee na teenu Zamzam mas nañ koo sakk, xam naa ko ko gas, xam naa ko ko sekkari ñi, xam naa matériel ba mu ca fekk. Wa biiru zamzama amrun tammaha hasadan ida axrajuhu li jawrin kaana fi lxarami. Seydi El Hadji Malick nee na xam naa Baye Abdullahi mi jur rasulillahi bi muy denc soxna ñaata at la am? Nee na 18 ans la am. Nee na xam naa Aminatu yaayu rasulillahi bi muy dem kër Baye Abdoulaye ñaata at la am? Ñu ne ko ñaata at la? Mu ne 30 ans. Xam Naa kañ la ñu ëmb Rasulillahi? Alaaji Malik nee na ñu ngi ko ëmb ca Cheikh Abu Talib. Nee na ñu ngi ko ëmb bisu altine. Seydi Alaaji Malik nee na ñu ngi ko ëmb 9 mois. Nee na xam naa yonent yi doon ndokkeel si yaayam, xam naa ne Adama ñëw na, xam naa ne Isa ñëw na, xam naa ne Nuux ñëw na, xam naa ne Xanuux ñëw na, xam naa ne Idrissa ñëw na, xam naa ne Ibrahima ñëw na, xam naa ne Isa ñëw na, xam naa ne Yaxya ñëw na. Seydi Alaaji Malik nee na dégg naa la malaaka yi doon waxante Yàlla, wa qaala lamlaaku rabbal xalqi sayyidana yabqa nabiyuka maadudan min al yutumi. Nee na dégg naa la Yàlla tontu, wa qaala la innani la shakka xaafiduhu wa rabbuhu awnuhu kaafihi fi l imami. Nee na xam naa Rasulillahi kana ko nampal, Xalimatu Saadiya la tudd. Xam naa ñi mu nampandool, awaati kunkunna abkaaran xalimatu uxra indaha min bani shaadi dawil karami. Nee na xam naa kañ la Rasulillahi gàddaay. Nee na xam naa kañ la rañaan, wa fi zakin xat xalat min shahri mawlidihi min annubuwati xaamal ubbi lil qudami. Nee na xam naa kan la àndaloon ca gàddaay ga, Aboubacar Siddiq la ak Amir Ibnu Fuhayrata. Nee na ñooñoo doon gunge Rasulillahi. Nee na xam naa ban bés la départ Makka, bisu àjjuma la génne këram, am na 3 fan xaaru Xira, altine la génne capitalu Makka, altine la yegg Madinatul Munawwara. Kon 8 jours la am ci yoon wi. Nee na xam naa ñi ko doon réceptionné, xam naa la ñu doon way, ñu nga naan talaa al badru alayna min saniyatil wadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i. Nee na xam naa ndaw sa doon tëgg tabala ja, xam naa la mu doon wax, lillahi jaariyatun xaalat muganniyatan fa hal alayya ida alxu min aljurumi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa gone ya dëkk Madinatul Munawwara ba ñuy teeru Rasulillahi lan lañ doon wax, ña nga naan allahu akbar jaa Muhammad, allahu akbar jaa Muhammad. Nee na xam naa ne Rasulillahi amoon na ay fas, lahu min alxayli faslun sabaatun daribun sijnun wa tirfun lizaazun solo qaali numi. Xam naa ñaata jihaad la Rasulillahi jihaad. Nee na xam naa ko wika magazihi yahdi mubridan kabidan ala xilaafin atana min dawi qudumi. Nee na xam naa ñaata doom la Rasulillahi am. Nee na set lañu. Nee na xam naa ko ca mag kubra la dabni Hishamin min banaati rasulina Ruqayatu faftax xaafaha taxumi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa doomi Rasulillahi kan la ci gënoon a bëgg. Nee na mooy Fatimatu bintu Rasulillahi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa Rasulillahi ñana ko doon liggéeyal, xudaamuhu Anasun. Seydi Hadji Malick nee na xam naa kana doon yor ngeganaay ba, yalil wisadata wa naalayni summa tahuran wa siwaaku bilalun munfiq al harami. Seydi Hadji Malick nee na xam naa ñana doon joxe dépense ci kër Rasulillahi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa ñi daan remplacer Rasulillahi ci këram ci jamonoy jihaad, annaibuuna lahu waqtal xuruji ila gazwin wa hajjin xumatul ahli wal harami. Seydi Hadji Malick nee na xam naa Rasulillahi ci boppam ñaata xare la gañe ak ñaata xare lañ ko gañe, Quraydatun summa Lixyaanun Xudaybiyatun wa xaabatun Xaybarun waadil qura salimi wa umratun lil qada fatxun Xunayn wa taifun Tabuku li ruumin fi qusurihim. Seydi Hadji Malick nee na xam naa Rasulillahi kan la yónni woon ak la mu tontu woon, ci buntu boobu lay déparé. Seydi Hadji Malick nee na xam naa wan waxtu la Rasulillahi feebar, talaata la feebar. Nee na xam naa feebar ba ñaata la diire, 14 jours la. Xam naa ban bés la gaañu, altine la. Xam naa wan waxtu la, une heure et demie la. Xam naa lieu ba, néegu Aïcha la, fi yawmi mawlidihi fi bayti Aïchatin qabla zawali bi shahril mawlid al azimi. Seydi Hadji Malick nee na xam naa ñaana doon sang Rasulillahi. Ñu ni ko xan la? Mu ne wa Haydaru xaslahu waalin yuqallibuhu al Abbaasu wabnaahu fadlun sanni bil xusami. Seydi Hadji Malick nee na qaraaxu li sitri kaafuurun biha gasalu wal maau min bahri garsin atyabi sanami. Seydi Hadji Malick nee na xam naa kan a gas bàmmeelu Rasulillahi. Nee na xam naa kan moo fa toogoon di jooy, jóg fàtte fa dallu càmmoñ wa. Maodo ni lu day ni ci Rasulillahi ak lu ko ëpp, ku ko wax boo daaneele ñaan. Atmim lana nuurana waxfir jaraimana taqdi hawaijana ya wasi arruhumi hamdan yuwafi bi an'amin lana wa furat li rabbina wa yukafi zayda min nihami lillahi darru mujibin. Qaala sailahu inna rasula bi qadri almursil yaxtakimi. Mawlana Xaaji Malik nee na Xaalid Ibnu Walid, Sayyiduna Muhammad daf ko woo, yónni ko ci benn gàddu arab, mu ñëw di leen waar pour dugal l'islam ci ñoom. Ñu ne ko sif lana Muhammadan, melal ñu, melal ñu ki la yónni di Rasulillahi, nan mooy melokaanam? Mu ne leen ndaw lu ne darajay ki ko yónni lay yor, ar rasulu bi qadril mursil. Waa dëkk ba ni ko duñu la gëm te defuloo mu'jiza, fokk nga def miracle. Mu ne leen lan ngeen bëgg comme miracle? Ñu ne ko fokk nga naan poson, fokk nga naan poson. Mu ne tànn leen poson bu ngeen bëgg jox ma.
Ñu tànn poson bi gën a aay, xiiw ko ci kaas. Xaalid Ibnu Walid jàng ca Fatiha, tifli, naan, toog 24 heures sur 24 di gën a belli rek, dara jotu ko. Dëkk ba yépp tuub, mu màng leen andi ci kanamu Njool Makka. Njool Makka ni ko: biñ la naan loo poson bi, lu tax nga naan poson bi? Mu ne: Fatiha laa ci jàng. Yonent bi ni ko: Fatihatul kitaabi shifaun min kulli summin. Fatiha dafay faj bépp poson. Seydi Hadji Malick ni: lillahi, yéem naa Yàlla. Lillahi, yéem naa Yàlla. Daru mujibin, mbaaxu aji wuyu ja. Xaala ka waxoon saa ilahoo ka ko doon laaj ni ko: yow mii ka la yónni nu mel? Mu ne leen: inna rasula, inna, inna ma waral rasula. Li inna anna layta lakinna laal ka anna aksu maali kaana min amal. Góor gi, li inna anna layta lakinna laal ka anna aksu maali kaana min amal. Tarfau kaana mubtada isman wal xabar tansibuhu ka kaana sayyidan Omar. Ah, Sidi Hadj Malick, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Inna day nasab lism rafa xabar. Inna Allaha xafuurun rahimun, wala inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna. Inna Allaha yusalli ala nabi wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Déggal, inna rasula bi qadri jumlay jaar jeeg majruur ji bu nekk barabu rafaa di xabaru inna. Xaaji Malik nee na: lillahi, yéem naa Yàlla. Daru mujibin, mbaaxu aji wuyu ja. Xaala ka waxoon saailahu ka ko doon laaj ni ko: inna rasula, ndaw lu ne, bi qadril mursili, ma nga yor darajay ko ko yónni. Sidi Xaaji Malik ni: ixtakim, xereñal waay, fexeel ba buñ la yónni nga dem niru woo ko la yónni, da ngay yàq deru fa nga jóge. Ñu ne ko nu rasulillahi meloon? Xaaji Malik ni: wakkaana, mësul dañ moom rasulillahi, faxman, di ko màgg ca Yàlla, faxman, di ko màgg daraja. Wakkaana, mësul dañ, xabibullahi, soppe Yàlla ba di rasulillahi, faxman, di ko màgg daraja. Wakkaana, mësul dañ, murshiduna, ki ñuy jubbanti jëme ci Yàlla, faxman, di ko màgg daraja. Wakkaana, mësul dañ it murshiduna moomu, mu faxaman, di ko ñu màggal it ca Yàlla. Gaayata tafxiimi, dayob màgg, zal isami, kay boroomu mucc ci ayib. Rasulillahi dàq ci nit ñi, moo ci dàq jikko, moo ci dàq juddu. Yëgoo ni daaw góor, rasulillahi bu ñaqee day mel ne dañoo wool or xëpp ci jëba. Te njool Màkka kat du ñaadam ñaadami, day tumpang tumpangi. Waa marabu, lii lu ciy pexe? Feeñ na de. Saaba yi dañoo weggoon rasulillahi, jox ko xorma, respecté ko, ba am na ci ku ko mas a laaj ni ko: yow njool Makka, boo amoon takk ndeer, amuloo ko sax, waaye soo ko amoon, takk ndeer gi fan lay toll? Njool Makka ni ko: su ma amoon takk ndeer, takk ndeer gi daf may dànd 2 mètres. Mu ne ko: waaw, looy doyee pour xam sama takk ndeer? Mu ne ko: damay bañ a joggi sama tànk foo xam ne soo amoon takk ndeer, takk ndeer gi yegg fa, ndax kon Yàlla mën na maa mbugal ci loolu, bëgguma laal sa takk ndeer. Ca la tariqa bi jëlee, boo àndee ak sa sëriñ, doxal ci gannaawam, mu dox ci kanam, bu lëndëmee jiitul ci kanam, boo daanoo ci kàmb mu teggi. Wala tusawihi wala tasiru amaamahu ya ayyuha alfaqiru illa bi laylin muzlimin faltakuni amaamahu sawnan lu an fitini.
سيد المجاهدين، سيد من مضى وما
Moom la Yàlla tànn yónni ko ci nun ngir yërëm nu. Rasulullah la Yàlla tànn yónni ko ci nun ngir yërëm nu.
Xeetam wi ko gëm bu yawmal qiyaamee bu ñu dekkee fi ñu daan jàpp day biriyee di melmeli. Mooy sangu àddina, mooy sangu alaxira, moom la ñu préparé déeg ba ñuy wax Kawsara. Rasulillahi moom la ñuy jox maqaama ba ñuy wax maqaamul mahmud, moom la ñuy jox drapeau ba ñuy wax liwaawul hamdi. Seydi El Hadji Malick nee na xam naa liwaawul hamdi ñaata bind ca nekk. Nee na fiihi salaasata asturin, nee na ñetti ligne ca ne. Ligne bu njëkk bi dañ caa def bismillahi rahmani rahimi, ligne ñaareel bi dañ caa def alhamdulillahi rabbil alamina, ligne ñetteel bi dañ caa def alhamdulillahi alladi sadaqana waadahu ba mu yegg.
Déglu leen ñu bégaat ba xel yi fees, ngeen xam ne ñoo seddoo ku baax. Amoon naa ci lay ñëpp ni nii ñu magal booba lee woor ba. Mboolem lu wax mu xam waxam. Mboolem lu dox mu xam doxam. Roogu rotit la di xam dara. Yàlla rek ma taxam la.
Rasulullahi nee na bu yowmal qiyaamee ñu xam ni may waaja, may jëkk ñëw ci buntu aljanna. Nee na dóor sama loxo ci buntu ba, bëkk néeg bi ni ma kii fëgg kan la? Ma ne ko man la Muhammad. Mu ne yow lañ ne woon bala maa ubbi bunt bi na nga agsi. Ana aati baabal jannati fa astaftixu fa yaqulu alxaazinu man anta? Fa aqulu Muhammad. Fa yaqulu bika umirtu an la aftaxa li ahadin min qablika fihi min alqisaali ma la yaxuzu addun wala yucabiru anhu maqaal wala yunaalu bi kasbin wala xiilatin illa bi taxsiisi alkabiri almutaal min fadilati nubuwati walrisalati walqullati walmahabati walistifaa'i walisraai walru'yi walqurbi waldunuwi walwaxyi walshafaati walwasilati walfadilati waldarajati alrafiati walmaqaami almahmud walburaaqi walmicraaji walbacthi ila alaxmari walaswadi walsalaati bilanbiyaa walshahaadati bayna alanbiyaai walumam wa siyaadati waladi aadam wa liwaai alhamdi walbishaarati walnidaarati walmakaanati wa taacati thamma walamanati walhidaayati wa rahmatan lilcaalamin. Rasulillahi nee na ma taxaw ci buntu aljanna naan dugg leen, dugg leen, ñuy dugg ci bëbëstal. Moo tax xal yonent bi nee na xal maxtulita xubbi bi qalbi abdin muminin illa daxala aljanna. Rasulillahi nee na.
والأنبياء وكل خلق في الورى والرسل والأملاك تحت لواك. يا ربنا ما جبت ذكرى سنيو محمد لا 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 يا ليته دانا لحضرة الله ولم يريد.
Téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan, ca faslun fil wirdi, Maam Cheikh Ahmad Bamba daf caa wax ne fa kullu wirdin, bépp werd, yuridul murida, dana yóbbu taalibe bi li xadratillaahi, ba ca ëttu Yàlla ba, walan yaxiidaa, te du koy moy ak moom.
إلى الجيلاني أو تبع لأحمد تيجاني.
Mu ne sawaa unin, déggal, sawaa unin. Xam nga dañuy bind sawaa un intama, waaye tanwin bu ca hamza toppee, hamza waslu la, liaison la, liaison la. Xoolal, mi ngi mel ne ñu bind un élève, ngay liir ni un élève. Déggal, déggal ci naan jàngalekat la. Man dama am beneen métier, man ama benn métier, jàngale rek. Sawa unin, Ahmad Bamba nee na sawa unin tama, moo xam kii wer dama ngay askanoo ilal Jilaani, ci Cheikh Abdou Qadir Jilaani. Nee na boo nekkee xaadir te bàyyi woo werd Cheikh Abdou Qadir Jilaani, Serigne Touba ne da nga dem ba ci Yàlla. Awin tama li Ahmad Tijaani, nee na wala nga askanoo ci Cheikh Ahmad Tijaani, aw li siwaahuma.
من الأقطاب إذ كلهم حقا على ثواب، أو لسواهما من الأقطاب إذ كلهم حقا على ثواب. من جاي بابا di Maodo, Maodo di Bamba. Ku leen di feewale, xamoo looy
Aw li siwaahuma, nee na wala sax werd wu dul Tiijaan du xaadir. Minal aqtaabi, ci kilifa yi, is ngir lan?
Kulluhum ñoom ñëpp qataan ci lu dog nee na ala sawaabi ñu ngi ci njub. Dégg nga Cheikh Mbuub ni ma xalaqa Allahu qablahu wala baadahu ci rasulillahi. Ma xalaqa Allahu qablahu wala baadahu. Yaa ngi jàll di firi nag. Xool ma, xool ma, xool ma, xoolal, da nga may fixé mel na ku may photo. Xool ma. Maa xalaqa bindul Allahu Yàlla qablahu lu jëkk rasulillahi wala baadahu du jegee ne gannaaw bi mu ko bindee mislun ku mel na moom Yàlla du ko bindaat fil anaami ci mbindeef yi. Njol Makka bopp bi dafa dijji, kawar ga dafa ñuul ba ne kukk, yemu ca rek bët bi dafa dijji, la ca weex ne tàll, la ca ñuul ne kukk, yemu ca xar kanam bi dafa leer naññi, leeru Yàlla yi gën a mag ca la ko Yàlla nuural wàccee ko. Dënn ba dafa yaatu moom rasulillahi. Xanaa yëguloo ne koorooru jëbi ak yéeni rasulillahi day mel ne dañ ko tusngal. Xanaa yëguloo ne yent Yàlla Muhammad cati loxoom yi dafa màgg. Xanaa xamuloo ni bët yi dafa dijji. Xanaa xamuloo ni moo gën a tedd ci li Yàlla bind. Xanaa xamuloo ni lex yi dafa rattax ñagasul. Xanaa xamoo ni dañ ko jaxas fekk xonq xonq ki weex. Baatama sut baatu ñëpp, baatama sut baatu ñëpp. 14 fan, weer wa ne tàll, njol Makka ko daq. Moo tolloog li Sidi Xaaji Maalik ne ka annama shamsu tajri fawqa safhatihi wa fil azirati yajri rawnaqul izami. Ok. Ok. Kaay ma.
Seydi man madawma na ñëpp ni ñu màggal yow Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Kii di woon sama sang moo bëgg lu ma yem rek, sama xarit la, sama mbokk la, waaye lu ma yem ñu jox ko ci barke yonent bi sama sang moo tax ba.
Seydi Mujahidina, Seydi man madawma na ñëpp ni te ngeen ñëw ci moom borom ba woor ba faqad saada man yaati kama saada man mada.
Yeneen yu naar daan kuli abdil muwaayidi Muhammadu Lamin ala xabtaan fi seen bi aman taamudi jaraayru naa ñun ñëpp tumaa bi jaay Muhammad sagaayru naa tumaa bi jaay Muhammad du ñoom du yow li ma mis la yoo maa daana
أطيعوا فإن الشمس في تليجرت وقد أحبلت نحو القلوب فأمطرت ولو طلب التكوير منها تكورت. خير نبي وتطهرت وفي سبحانه نبوته قبل البرايا قد انجلت. لقد زاد يأتي كما زاد من مضى.
Ma daaneel ñaari bayt yi ci mimi. Mbooloo mi jërë ngeen jëfati. Suñu mbokk mi jóge Touba dafa wax ne nee na dafa indiwaale suusal. Waaw, nee na wogg la indiwaale. Ma ne ko luy wogg wi? Mu ni ma gàllaaj gu ñoo xam suuna xaaf. Nee na ku ko suul ci sa kër kenn du la sàcc, boo ca boolee di ko wattu bu baax. Nee na day faj biir buy daw. Nee na day tax booy examen at mi. Nee na ku ko takk itam tey jigéen balay yàgg nga am jëkkër, te jëkkër ju la gënal ngay am. Waxoon na ci yu ëpp yooyu 20 nag la koy wecc koo. Nee na moom la leen indiwaale ci suusal.
Ku ko soxla rek mu jox la ko ndànk nag. Ab suusa xam suna xaaf waaw. Ka annama shamsu. Jërëjëf Mbuub, kontaan nañ ci yow lool. Tajri Mawlaana Maam Xaaji Malik nee na ka annama shamsu dafa mel ne jant, tajri mooy daw fawqa safxatihi ca kaw jëwu yonent bi. Nee na njool màkk bu génnee day mel ne jant ne ci jëbi. Alaaji baa ngi lay ziyaara. Wa fil asirati, nee na bu dee ci fi kawar gi yam, yajri dana fa daw rawnaqul izami, ndox mu wurus. Waaye ñàkk yonent bi day mel ndox wurus. Te kat li ci gën a garaaw, bu duggee ci néeg moom njool Makka, buy ñaan néeg ba naan amin. Rasulullah bu duggee ci néeg buy ñaan néeg ba naan amin. Xamuloo ni koo seen weñ ya sam ko ci mbub ma, kooko du njol Makka. Njol Makka weñ du dal ci mbubam. Koo seen muy wax ba yàgg muy bëbbali di taf gémmiñ ga, kooku du rasulillahi. Njol Makka bu gëmmee di nelaw, xol ba nelawul, xol ba ngay xoole ci Yàlla. Yàlla jox na ko nag benn maqaama boo xam ne moom rasulillahi, maqaama boobu ku ko yoroon ci mbooloo mi kenn dootu la nuyu. Ku ko nit ñi xamoon ci yow kenn dootu la nuyu de. Sayyiduna Muhammad am na benn maqaama boo xam ni ku mbooloo mi yëgoon ni am nga ko, boo tuul koo jox loxo mu bank. Doo ma ni ban rasulillahi dafa fonkoon bu ñu dee julli day defar sàppe yi, parce que nee na sàppe julli yi bu jubee li nga ciy xamee mooy xoli julli day nekk benn. Nee na bu sàppe yi dee dëng jangar salfaañoo, li muy jur mooy xoli julli yi di juboo. Bés nag mu rangé sàppe yi ba mel ni mu war a mel, benn waaye ni kii ma sësal xetam neexul, daf may empêché yàq sàppe sa. Njool Makka julli ba sëlmal, ëlbati ko jàkkaarloog mbooloo mi ni leen su ma defaratee sàppe si ba wan leen gannaaw bu leen ko yàq. Xanaa xamu leen ni inni ara fi waraa'i kama ara fi amaami, ni may gise fii ma jëm noonu lay gise fi ma wan gannaaw. Ndeke kon ndong gi day gis. Mbooloo mi ku ñu wóoroon ni sa ndong day gis, xam nga dañ la daal di tam rek mu jeex. Sayyidul wujud wa qiblati shuhud man bàyyi kulli fadlin wa juud. Ah, sang baa nga Madina. Looloo tax Sidi Hadj Malick yéeme. Ñi mu jamonoonteel ñëpp baax nañu, ñëpp am may ci Yàlla, ñëpp boroomi cër lañu, ñëpp boroomi wilaaya lañu. Waaye Alaaji Malick ci génn, xam nga lu tax? Sampalu fi dara boppam. Wutul bés buñ koy màggal, wutul bés buñ koy yëkkati, wutul bés buñ koy teral. Daf ni bés yi benn la, rasulillahi ko moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom la Yàlla màggal, la Yàlla yëkkati koy boo teg ca sa loxo. Ndax danaa di wax ni Yàlla bu la yëkkatee, Yàlla bu la yëkkatee tibbal suuf, soo xol la nga yor dootu wàcc. Waaye nit ñi bu ñu la yëkkatee fakkal fa ngay daanu, boo daanoo solos dam. Nit ñi mëne wuñu yëkkati, mëne wuñu tàccu. Bu ñu la tàccoo ñetti fan nga ne nongu ca kaw, ñu ne mbas leen ko. Yàlla ku mu yëkkati doo wàcc. Kuy ñaan Yàlla, Yàlla rek yëkkati la, moom rek a mën a yëkkati. Kuy ñaan, ñaanal jubóog Yàlla. Bare na lu may wax naan ne am soxla denc lu ko faje ci gën. Bisub dee jubóog Yàlla ci gën. Juboo ak mane, jubóog say bokk ci gën. Koo maneel te du sa mbokk, bés bu jaaxlee delloo la say bokk. Ah, yaraa daan na gis moom rasulillahi, wala yaraa daan na gis nuurul alamina, leeru mbindee fi di rasulillahi bi zalmaa, ci biir lëndëm, kama yara fi diyain. Xam nga ñun pour ñu gis dañuy taal làmp. Njol Makka pour mu gis soxlawul làmp. Fu mu dugg rek lu lëndëm lëndëm mu gis ni ko neexe.
Yara, daan na gis nuurul aalamiina, leeru mbindeef yi di rasulillahi, bi zalma, ci biir lëndëm yi, kama yara, comme ni muy gise, fi diyaa in, ci leer. Alaaji ma ne saddiq, dëggalal sama wax ji, wala taximita, bu ko werante de. Toog na moom rasulillahi, saaba yi wër ko, mu ne asamaan saa ngi kii kii ji. Nee na asamaan si de kii kii ji. Dafa jékki-jékki ni inni ara maa laa taraw na, gis naa lu ngeen gisul de. Saaba yi daw wër ko, ko loo gis? Mu ne wa asma'u maa laa tasma'uun, dégg naa lu ngeen déggul de. Ñu ni ko loo gis te gisuñu ko, loo dégg te dégguñu ko? Mu ne asamaan saa ngi kii kii ji. Ñu ne ko lu ko tax di kii kii ji? Mu ne maa fiha mawdiu arbaa asabia illa wa fiha malakun waadiun jabhatahu sajidun lillahi taala. Mu ne amul tey ci asamaan foo mën a teg sa ñeenti baaraam lu dul yaa ngi koy teg ci kaw malaayika. Asamaan si dafa diis. Badrun atitu samaa xad kaana yasmauhu aw xaala atat bisa xadis wala taximi.
بدر أعطيت السماء قد كان يسمعه أو قال أطت بما حدث ولا تخيب.
Eskey.
مصطفى كأن في خدي ما أدوه بجرى ملاحقا وجهه الجدران والألم.
عنا محمدنا المختار في
مصطفى وأرجل العينين أفعل أصيل خدين عرق الوجه كالترام.
واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في
دهلني وريح ليس ريح المسك يشبهه كأنما صفته للقلوب.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في
وكل نظر بالهادي ملاحظة عليه خير سلام طيب كرم.
واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في
كل غافل الطرف للغباء منظره أعلى من النظر للجرباء من عشر.
Agor. Agor, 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 agor. Agor.
من كل وصف
حميد هذا أفعال تفضيل الرجاء والبرايا
من كل وصف
تفضيل رجاء البرايا.
مصطفى
أسخى الناس أحسنهم خلقا وخلقا.
وخير العلم والإيمان من كل وصف
حميد هذا أفعال تفضيل الرجاء والبراء. Ok, Abdou.
وجار أشجاع أتقى الناس أحسنهم خلقا وخلقا وخير العلم والإيمان من كل وصف حميد الآب أفعال تفضيل البرايا يوم. إن قلت أطنبت في التوصيف قلت نعم، كل المقام له حق فلا تظلم. من كل وصف حميد الآب أفعال تصوير الرجاء البرايا يوم المستعان.
Wa riixuhu. Seydil Hadji Malick nee na wa riixuhu, xetu rasulillahi. Ñu ne waaw si, mu ne laysa yushbihuhu, mënu koo niru moosin riixul miski, parfum bu ñuy wax misk. Misk bu foor la ci arab yi. Xam nga ki ko jëkk a defar fu mu ko jëlee? Ci dereti kéwél. Kéwél, waxuma géwél de. Sëñ bi dañoo defee ne dama ne ci dereti géwél. Déedéet, kéwél. Kéwél, kéwél la waaj a dóor bal mu daanu, mu dagg dereti loos ko composé ci misk. Abu Tayyib al Mutanabbi wax ci xam-xam bu yéeme. Jërëjëf Diop. Xam ngeen Keeba mi? Maamam góor gi Mbay Jóob, moom la sëñ Babacar doon wax: ataana alxaaju Mbay Jóobul wakaami wa maskanuhu lada naxwil ikaami. Man diwaan yi rek lay yër, li mag ñi bind rek lay yër. Misk, ah, ko wax dëgg fa waay, junni junni kat baax na de. Yàlla na nga mucc ci jinne. Jaay Rasulullah. Dégg nga de lu ma doon waxati sax? Si bi man xaalis day jaxase sama xel, surtout bu xonq beeg bu bula bi. Misk de, waaw kay, ki jëkk a defar misk, kéwal la fetal mu daanu, mu dagg loos wa composé ca misk. Abu Tayyib al Mutanabbi wax ci xam-xam bu rëy, nee na boo nekkee ak say morom, ñu jox la ku mën a yar, mu yar la ba nga gën leen. Nee na gërëmal ki la yar. Nee na bul fàtte ni misk, ki ko jëkk a defar mi ngi ko jëlee ci dereti kéwal. La ñu defar, la ñu tuuroo muy lij ko lañ defarul, lañ ko tuuri baaxul. Fa in tafuqil anaama wa anta minhum fa inna al miska baadu dami al ghazali. Nekk kon nit dañ koy defar, nit dañ koy defar. Sidi Hadj Malick daan defar nit, yar jikko ja, yar xel ma. Tiwaawan ku fa mas a yendu fanaan rek, boo delloo di sangu seen waa dëkk. Loolu la ko Yàlla may. Alaaji Malick nit la man. Xam nga doomu soxna yëpp dañuy yokk seen àllo ngir wujje kër Alaaji Malick, waaye jaru ko. Alaaji Malick kuy football ak moom doo ko dugal bii. Cadre yi dafa bare, foo jaar kenn capté la. Man dem naa Caire 86, taxaw ci classe, professeur bi jekki-jekki ni damay laaj Fatimatu bintu Rasulillahi, ku ci xam ñaata at la dund? Ñëpp ni sagg, ma ne nii. Mu ne ma ñaata at la dund?
Ma ne ko 29 sana, 29 ans la dund. Mu ne ma foo ko xamee? Ma ne ko sunu sëriñu sëriñ Sidi Hadj Malick dafa bind ni wa bint 29 al mamatu laha min baadi ma gaaba waawan. Mu ne ma ma maana waawan? Ma ne ko yaani sittata ashhur xiiratul ayyam. Ñëpp tàccu.
من علينا بشيخ والد رحم بر عطوف مغيث من ودته.
Dégg nga de, wa riixuhu, xetu rasulillahi, laysa yushbihuhu, mënu koo niru riixul misk, xetu misk. Alaaji Maalik nee na ka annama onqun li dil qudumi, dafa mel ne loosu yonent bi fiddatun baraadab xaalis la. Njol Makka du xulli, ci suuf lay xool. Alaaji Maalik ne qul, waxal ne xaafidu tarfi, ku suufe mbari bët la. Njol Makka dafa am kersa, daan canab sëgg, waaye ne xal la nit rek du ko def mukk. Manzaruhu, xoolub rasulillahi lil xabra, ma nga ca suuf. Waaye Alaaji Maalik ne la muy xool ca suuf yëpp kat ala moo gën a kawe la min an nadri, ca gis ba, lil jarbaa i, lil jarbaa i, ci kàkkatar, mooy caméléon. Caméléon, xam nga kàkkatar bu dandee doom ji 1 kilomètre di ko seen. Maa la ko wax, demal ci kitaabu xayawaanatul kubra, téere bi lay jàngal rab wu ne nature am. Kàkkatar bu dandee doom yi 1 kilomètre di leen seen. Gaynde buy yëmmu, buy yëmmu danaan allahumma la tusallit nii ala imraatin, Yàlla, Yàlla boo ma yebal ci jigéen ma di ko toroxal. Waa gaynde loolu lay wax, dafa noobal. Moo tax ku am jikko pour bëgg a toroxal jigéen, pareel torox nga. Yonent bi nee na ma akrama nisa illa karimun wa ma ahanahunna illa laim. Nee na kuy teral jigéen da ngay tedd, ku leen di toroxal da ngay torox. Rasulullah ko wax de. Gaynde danaan Yàlla, Yàlla boo ma xiir ci jigéen ma di ko fàdd. Fas it noonu la noobale. Fas boo jëloon tey fas wu góor, indi yaayam, takk bët yi, mu am ak moom rapport sexuel, boo tekkee bët yi rek mu xaru. Demal ci téere boobu. Fas laa wax, soo takkee bët yi boole ko yaayam ji ko jur, mu am ak moom rapport, boo tekkee bët yi mu dee ci saasi. Rab yi daf ci am yu noble, rab wu nekk nature am, nit ku nekk nature am. Xanaa xamuloo ni doomu aadama dañ ko bind ci ñeent. Doomu aadama benn ñu bind ko ci safara, wala ñu bind ko ci suuf, wala ñu bind ko ci ngelaw, wala ñu bind ko ci ndox. Ku ñu bind ci suuf, bona lay gën a yomb ci baax. Ku ñu bind ci ngelaw, foo jaar mën a fen, kenn tanewula ci. Xet gële ca mbedd ma, ngelaw li koy indi, kenn tanewula ci. Ku ñu bind ci safara, ku ñu bind ci safara da ngay am njëriñ, waaye da ngay mën a yàq, kenn tanewula ci. Safara day taal kër gi léegi léegi léegi, lakk ko mu ni dur, mi di jot ñu jëliwaat ko parce que dañoo bëgg a taal añ. Kon yàq na, defar na. Kuñ bind ci ndox yaa gën a neex a yeggale ci Yàlla. Xadis boobu bu guddi gi xóotul woon ma fara fànce ko. Boo koy aberees da nga ne natarumma, natarumma al anasirul arbaa, mooy matière yi ñeent. Waa naari yu, turaabi yu, reexi yu, maa yu. Ñiy jëfandikoo kurus xam nañ fuñ ciy jaar. Waaw, benn nga gën a jege safara, wala nga gën a jege suuf, wala nga gën a jege ngelaw, wala nga gën a jege ndox. Boo jegee suuf, na la wóor ni bon na lay gën a yomb baax. Soo jegee ngelaw da ngay mën a wax lu amul. Soo jegee safara da ngay mën a defar, waaye da ngay mën a yàq, ndax safaraay lakk kër gi, mooy toggaat añ teg ci. Soo jegee ndox nag da ngay neex a yeggale ci Yàlla. Moo tax nitu Yàlla yi bu ñu la nee jàkk xam fu ñu lay jaar. Waaye nag bare na koy récupérer ay taalibe te da nga leen di dolli ko, waaye defaroo leen, ndax tane woo leen, tane woo leen de. Ñi mën a defar nit duñ ko woote. Kaay leen ma defar leen, foo ko dégg da lay defaroo, da lay defaroo la bay.
Addina yi juróomi joola fi nekk, benn bi dañuy defar jool faama.
Qul waxal ne moom rasulillah xaafidu tarfi, aji suufe ji mbaru bët la. Mandaruhu, xoolam, lil xabra, ma nga tege ca suuf rek.
Waaye Seydi Xaaji Maalik ne ala moo gën a kawele min an nazri ca gis ba lil jarba i ci kàkkatar min xachami ci njabootam. Lem neex na waaye du dund. Lem neex na waaye du dund. Ubbi naa gàmmu gi waaye kenn du ko dunde. Danga ciy sëpp sa baaraam taqamti ko te dem, waaye boo naanee liitar ba daanu. Nanu teewluwaat te ko doon nelaw nañ la ne pëkk pëkk nga yeewu. Insha allahu man li may wax dama doon tatone te kii di wax li muy wax daf koo daj. Ñu ngi bëgg a jox Sidi Aboubacar sunu sëriñ kàddu gi, di sant Yàlla di julli ci rasulillahi. Duñ wax dara nag ci kontam moom, duñ ko gërëm parce que day mel ne bombalante gannaaw. Waaye nit ku ne xàmmee nga ñaar: ki ngay lekk mu naj la ba nga yàbbi li nga lekkoon, ak ki ñëw fekk la nga xiif mu fexe ba nga reer. Nit ku ne loo dof dof xàmmee nga leen. Par loo amul fii ci ñun, waaye kenn ku ne da ngaa séddu. Ñun bi ñu séddoo dañoo gëm Seydi Aboubacar Sy mooy suñu cër. Jigéen juy sëy ju ne nag am nga droit ne sama jëkkër moo dàq ci góor yi, kenn sañu. Ñun de suñu cër bii kontaan nañ ci. Abdou Aziz, ma laajaat sama laaj ba. Waaye ñett ñi ku ci gën di baqaar? Ñett ñi ku ci gën di baqaar te ragal? Toog ci sa buntu kër, ñu ne la balay am 1000 at ci kanam gaynde gi dana fi ñëw, nga tiit ba dee. Ak ki génn taxaw ci pénc mi, ñu ne la gaynde gaa nga ne, nga tiit ba dee. Ak ki ñëw ñu ne la gaynde gi de ñëwoon na fi waaye dem na boobaa léegi 1000 ans la, nga tiit ba dee. Ñett ñi ku ci gën a ragal? Ku jëkk ki moo di yonent yu jëkk yi ak seen xeet. Dañu leen ni rasulillahi dana ñëw, ñu gëm ko te dikkagul. Xeet woowa gëm ko te dikkagul. Yonent Yàlla Moussa déclaré na rasulillahi, yonent Yàlla Isa déclaré na rasulillahi, Ibrahima déclaré ko, gëm nañ ko te ñëwagul, waxante ko seen borom. Wa ida axada Allahu mithaqa nabiyina lamma ataynaakum min kitabin wa hikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna wa qala aqrartum wa axadtum ala dhalikum wa isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana maakum min ashahidin. Gëm yonent bi te ñëwagul mooy gaynde gi dana ñëw nga tiit ba dee. Saaba yi dañoo génn seen kër, ñu leen njool Makka nga ci pénc ma, ñu génn seen ko bajjo ba di daagu di tumpang tumpang yi naan Yàlla nee na, naan man la yónni, ñu gëm ko. Kooku mooy gaynde gaa ngi ci pénc mi nga tiit ba dee. Nun dañoo ñëw fekk fi ay téere ak i fóore ñuy nettali naan njool Makka nii la meloon, boobaak léegi 1000 at la, nu tiit ba dee. Moo tax njool Makka doon wax naan sama xeet wi, sama xeet wi, sama soppe ya, sama xarit ya, neexoon ma gis leen. Saaba yi ni ko waaw, ñun duñu say xarit ak soppe. Mu ne ah kay, waaye yéen da ngeen maa gis, amu leen pexe ci bañ gee gëm. Ñi ñëw sama gannaaw fekk fii téere, ma gënal leen seen ndey, gënal leen seen baay, ñu ñàkk lu ne ci man. Min ashaddi ummati li hubban naasun yakununa baadi yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa maalihi. Ñooñu mooy gaynde gi ñëwoon na fi boobaak léegi 1000 at la, nga tiit ba dee. Seydi Hadji Malick ni kon raw na nu kudul nun ci barke rasulillahi. Sabaqna man siwaana ay sabqin bihi dinnal aadi kulla diini. Seydi Aboubacar nee na naa jëlaat mimiye bi. Ñaari bayt laa leen firil ci mimiye bi, def déviation wàcc ñëw ci nuuniye bi. Nuuniye bi xuruful abjadiyati, maanaam lettre alphabétique bi. Su fekkee xasida bi dafa daanoo lettre mim, lettre M, dañ naan mimiya. Su daanoo lettre nuun, N, ñu naan nuuniya. Dégg nga de, miimiya bi laa doon firi, ñaari way laa ci firi, def déviation ñëw ci nuuniya bi. Sidi Aboubacar naa jëlaat miimiya bi. Xam nga lu tax may jàdd ci nuuniya bi? Ku la tax a raw ko warul woon a raw, gën ko warul woon a gën, kooko booy dem war ko tàggu. Bu nu gënee xeet yi Muhammad a tax, su nu leen rawee Muhammad a tax. Ku Kuntum xayra ummatin. Alquran nee na yéenay ngeen ji xeet, uxrijat linnaasi, ñu tànn leen ci biir nit ñi, waaye seen gën ji dafa am charte, moo di taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Ngeen di digle lu baax te di ko def, di tere lu bon te di ko bàyyi, ci ngeen di gëne ku dul yéen. Déglul de. Alquran ni xeetu Muhammad ñetti xaaj la. Abdou Aziz, siiwar ma. Alquran nee na xeetu Muhammad ñetti xaaj la. Summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi. Am na ci catégorie boo xam ne alquran nee na li ñuy liggéey mooy tooñ seen bopp. Alquran nee na xeetu Muhammad ñetti catégorie la. Am na ci catégorie boo xam ne li ñuy liggéeyee mooy tooñ seen bopp. Xam nga Yàlla kenn mënu ko tooñ, kenn jotiwul ca moom ba di ko tooñ. Li nga rendi ci sa loxo lay nàcc. Dereti nopp moyul mbaggu boroom. Moo tax alquran nee na nit ñi seen bopp la ñuy tooñ, tooñuñu Yàlla. Wa minhum muqtasid. Nee na am na ñoo xam ne ñu ngi ci digg doo bi, dañoo ñu ngi ci digg bi, raw nañu ñi waaye taxu leen a yegg ca kaañ wa. Wa minhum saabiqun bil xayraat bi idnillah. Nee na am na ci ñoo xam ne foo leen fekk ñi ngi jëkkante lu baax, duñ ca doyle mukk. Yonent bi ni kulluhum fil janna, ñoom ñëpp àjjana lañ jëm. Déglul de, kulluhum fil jannati. Rasulillahi nee na ñoom ñëpp àjjana lañ jëm. Ñu ne ko fu ñuy jaar? Mu ne zalimuna maxfuur. Tooñkat yi bokk ci sama xeet, li fekk gëm nañ ni Yàlla kenn la, dañ leen di baal. Bu ko kenn dégg nag ba def ko tànk ni damay tooñ rek. Alquran nee na ki tooñ tooñagul li fekk nanguwul a tuub. Alquran nee na ki tooñ tooñagul li fekk nanguwul a tuub. Bu tooñee ba pare nag lànk ne watt ne du tuub, nee na boobaa nag tooñ na. Wa man lam yatub fa ulaayika humu zalimun. Ñooñuy tooñ seen bopp. Rasulillahi nee na buñ gëmee ne Yàlla kenn la di baalu, bu ñu dee dañuy dem aljanna. Na leen ci Yàlla boole. Wa muqtasiduna naajin mina naajin. Nee na ñi ci digg bi nga xam ne taxu leen a yegg ci kaañ wi dañuy mucc ànd ak ñuy mucc. Ñu ne ko waaw, ñi nga xam ne duñu doy la yiw nag? Mu ne ñooñaay ñi sës rëkk ci Yàlla. Wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al muqarrabuun. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Looloo tax daan na bu mag bi Seydi Hadj Malick, Seydi Hadj Malick mi may dàkkental, Seydi Hadj Malick moog yi am solo yépp bokk nañu sant. Suuf amul solo, si la sant. Asamaan, suukar, xorom, farma, soxna, xaalisu Banjul, dalasi. Seydi Hadj Malick Sy.
علم الهدى يا ترجمان العلم والقرآن. علم الهدى. يا ترجمان العلم.
Yow it da nga baax. Yéewaale nañu Habib Sarr, Pape Yakou Sarr.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Neex na bu
Baatu góor ga ca nooru
Ñu ngi jaajëfal Maam As.
Ñu yàq suñu waay rek.
Liggéeyam rafet na fii. Ñoo ngi jaajëfal Maam As. Liggéeyam rafet na fii. Liggéeyam ci réew mi kuy si yëg baax si ñal ko ko. Ba réew maa ngi kay dem ko.
Dëgg la.
Taxaw jàkka yaa ngi riir. Imam boobu woo labbayka lay wax as liggéey na ko. Maam Maodo Si amoo morom. Def leen nii ñu màggal ko. Jëfal nga Yàlla sa borom Maodo. Wax nga Rasuul ñépp yéem. Tanti taggam yi jël nga ko. Wax nga ñu gàddaay Rasuul. Wax ñu ña toppoon yónnent ca biir Madina noonu ko Seydil Hadji Malick Sy. Waaye ku def nii ci Maam Maodo, Yàlla na nga dem aljana. Yaa Cheikhana, ñun dañu mar. Te mar wakat weesu na tar. Maodo réer wuuti la la war. Boo nandal du nandu nax Seydil Hadji Malick Sy.
Allahu akbar.
Jàppata xool lex yey la rox. Su joota defoon jabay melax. Nii noon na it de jaay bu sax. Tilam ya dootuñu sanax. Seydil Hadji Malick Sy.
Dëgg la.
Sa ndëkku gi si daa taxul. Ngay mel ni weer ci biiru niir.
Dëgg la waay.
Maodo ku gumba sax janoog sa leer gi Yàlla daf ci bépp gox li maam.
Dafa ni sa loxo, dafa ni sa loxo, dafa ni sa loxo. Yow côté bi. Waaw, baatu góor ga ca nooru. Ku koy xeeb ñu gañe lay si ragal baatu góor ga ca nooru diine. Hey, jar na ko de.
Liggéeyam rafet na fii.
Wallaay, wallaay.
Liggéeyam ci réew mi.
Doo jóg fi subaak marax.
Wallahi, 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 wallahi.
Seydi El Hadji Malick, ñëpp ni nii Maodo yaay sunu njiit. Boo fi noonu taxu na tiit.
Dal.
Foo nekk doo dañ di nu niit. Doo jóg fi subaak marax.
Way wii mu way nii, Alxaaji Cheikh Gassama bi daan wax ci rajo bi, ngeen di ko dégg, moo ko def ci Seydi El Hadji Malick.
Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Amiin, amiin, amiin.
Ni la maraama wa min al-qaasi al-haaji.
Waaw.
Min yummi nayli al-haaji Seydi El Hadji Maodo yaay sunu njiit.
Nil nal maraama.
Wa min al-qaasi al-haaji.
Am nanu lan doon sàkku.
Wa min al-qaasi al-haaji.
Aajo ya gënoon a sore bi nu amee Seydi El Hadji Malick, aajo ya faju na. Xam nga ku ko wax? Baye Khalifa Niass bu Baye Alhaji Abdoulaye Niass moo ko def ci Seydi El Hadji Malick.
Na ñëpp def di magal Mouhamadul Mansour Sy Malick, nil al marama wa nil al qaasi al haaj.
Nil naa am nanu almaraama leen doon sàkku, nun ñi gëm lislaam, gëm naasiril xaqi bil xaqi, gëm talaatil xaqi bil xaqi. Wa nil naa am na it xaasiyal xaaji, aajo ya gënoon a sori, Alaaji Malik lugat na ko, bif bifee ko, mooy nappkat bu mag bi. Gaa ñi di jàpp ay coofa ki jariñ, moom mu jàpp ngaaka, ñëpp reere.
Min yumni.
Min yumni nayli liqaa'i sayyidil xaaji.
Min yumni nayli liqaa'i sayyidil xaaji.
Daa góor sori ma tuuti, ma fara fànce min yumni nayli liqaa'i sayyidil xaaji.
Min yumni nayli liqaa'i sayyidil xaaji. Min yumni nayli liqaa'i sayyidil xaaji.
Seydi Aboubacar, gaa ñi dañ naan borom xam-xam dafay añaan, waaye booba def dul nitu Yàlla. Boo mënee jàng kese yam ca ngay añaane, ñu ne déet na waaye nga iññeti, ñu ne déet na waaye nga iññeñeñi. Waaw, waaye boo dee nitu Yàlla doo añaan ba di iññeti, bay iññeñeñi. Déglul Baye Khalifa Niass, te boo gisee diwaanam bi yéemu, waaye xarfu jiimiya ba ma ngi ko def ci Seydi El Hadji Malick, joxoñ ko rek naan moom la de, mooy njiit la de. Alaaji Malick, nil naa am nanu de almaraama leen doon sàkku ci yow, wa nil naa am nanu xaasiyal xaaji, aajo ya gënoon a sore, min yum ni nayli liqaayi Sayyidil Xaaji, ci barkeb daje bi nu dajeeg sang bu ñuy wax Seydil Xaaji Malick, ci la ñu amee li ñuy wut. Ma ni ndekk yóote ba nga amee xam-xam di iñaan, booba da nga dul nitu Yàlla. Waaye boo dee nitu Yàlla, da ngay xam ne jant bi tàngooram bi sédd na ci ñëpp te teewul ñëpp jël seen wàll. Da ngay xam ne ngelaw li ñëpp jël nañ seen wàll, xam ne leeru weer wi ñëpp jël nañ seen wàll. Kon Yàlla noppi na ci séddale bi démb. Lu oto yi bare bare am ñuy kengatu, lu kër yi bare bare am ñu dee ci luyaas, lu étage yi gudd gudd am ñu baraak. Nañ noppalu. Am na ñoo xam ne du ñu am sax mbaam mu ñu bayee, am na ñoo xam ne dañ leen di yónni ba faaw, am na ñoo xam ne dañ leen di añaale ba faaw, am ñoo xam ne dañu naan leen kaay leen ñu dem, ñu toppe ca. Yàlla jiital na ñi doon jiitu ba noppi. Cheikh na Ahmed Tidiane nee na jaffatil qalam wa rufiatil aqlam, nee na xalima ga fendi na, Yàlla yópp na ko. Nee na keroo la lépp sotti woon. Moo tax iñaan baaxul, iññati baaxul, iñañeñi baaxul. Xam nga iñaana Mooy yor loo bëggatul.
mooy lan?
Yor loo bëggatul, añ ba desal, bëggatoo des wi. Benn waay ni la sarax añ, nga ne kon mu dee de, tuural ma ca poubelle ba. Iñaana ngoog. Iññati mooy seen kuy maye, nga ni do bu ko ko jox de, su bokkul ma ko te yow ka du sa yëf. Iññatee ngoog. Iñañeñi mooy seen kuy maye, joti woo ca pour tere ko, nga ne wuy sama ndey, dana ko ko may, wuy fu ma jëm. Booba ci yées min yom ne liqaay Seydil Hadji. Nil naa am nanu almaraama lan doon sàkku.
Wa min alqaasi alxaaji.
Wa nil naa am nanu ba tey xaasiyal xaaji, way soree aajo ya jege si na ci ñun.
Min yumni nayli liqaa'i sayyidil xaaji.
Min yum ni nayli liqaa'i sayyidil xaaji, ci barkeb daje bi nu dajeeg sang bu ñuy wax Seydil Xaaji Malik, ndax cheikhun taqiyun.
Cheikhun taqiyun
Doomam ju baax ja, doomam ju baax ja tëdd ak moom ca rawdu ba, feelu na Baay Xalifa Ñas, Seydi Xaaji Mansour. Bi Seydi Xaaji Malik génn àddina, sëñ Babacar dafa def xaaja xalbin min xayaalin xat saraa. Seydi Xaaji Mansour def taribal fuaadu mafaariq al ahzaani. Mu ne Seydi Xaaji Malik du lim ma jura tax cheyqun ab sëriñ la, taqiyun ko ragal Yàlla la woon, laa yuzannu bi riibatin, kenn du ko tuumaal ci ayib. Ala istiqaamati, nee na Alaaji Malik dafa taxaw temm ci njub. Muaani dafa daan dimbalee moom Seydi Xaaji Malik bil ilaahi ci wàllu Yàlla. Ku mas a laxas jëm ci Yàlla da nga naan an seeti Malik, boo yegg see ni an laaji Malik, mu aji Màkka ñu ne alxaaji Malik. Ñett la de. An seeti Malik, yegg si ni an laaji Malik, mu aji Màkka ñu ne alxaaji Malik. An seeti Malik dangaa dégg Malik faa wàdd wele. An laaji Malik dangaa gàgg mu gàgganti la. Dafa dem Màkka nga ni alxaaji Malik, mu gën la jikko nga ni Sayyid alxaaji Malik. Jazakumullahu xayran.
Lu tax nu tiit foo nekk doo dañ di du niit doo jóg fi noo subaan barax Seydi Hadji Malick.
Abdou mara bu nee na ma eggaleel sa miim ya. Wa wajhu xayrul wara. Sidi Hadji Malick nee na ma nettali la xar kanamu njol Makka nu mel. Yëguloo ni xar kanam bu rafet arfaan la ci dem aljanna. Xar kanam bu rafet arfaan la ci dem aljanna. Ku ñaaw neexula bëgg sax ma di ko gëm. Ku ñaaw neexula bëgg sax waxuma ak di ko gëm. Njol Makka ne utlubu alxawaaija inda xasaanil wujuh. Ne soo amee aajo joo bëgg mu faju, demal wax ko borom kanam yi rafet ya. Kanam gu rafet xam nga lu muy tekki? Xol bu rafet. Jëmm mën naa ñaaw waaye kanam gi leer boog. Xamoo ne ñaaw bind la waaye ñuq borom ko tey. Ñaaw bind la waaye ñuq nag borom ko tey. Ñaaw bind la waaye ñuq borom ko tey. Ñuq mooy ku taq. Xaaji Maalik nee na wàccu xayril wara, xar kanamu ngën ji mbindéef, almuxtaari ko ñu tànn ka min mudarin mu bokk ci bani mudar, xar kanamam ba mina tëlëlu i badrin. Nee na bu ne tëll da ngay def ni weer wu toll ci 14 fan la. Sunu yaay Aïcha dafa toog ci néegam di ñaw. Ibrahima, sunu yaay Aïcha dafa toog ci néegam di ñaw, puso bi wadd, mu seet seet gisu ko. Njol Makka jóge ci jàkka ja di tumpang tumpang yi dëgmal kër gi rek. Jazakallahu xayr. Ne kang muuñ rek, leeraayu bëñ yaag weexaay ba reflété wu ca puso ba. Soxna sa fur puso ba dóor ñaari bayt ni ko: wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa ahsanu minka lam talidi nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tashaa'u. Déglul de. Wa ajmalu minka, ku la gën a taaru yow Muhammad, lam tara qattu, mësu ko gis mukk te dootu ko gis mukk, ayni sama bët. Wa akmalu minka, ku la gën a mat ci bind ak jikkoog melo, lam talid, mësu koo jur, an nisaa u jigéen, xuliqta bind nañu la yow njol Makka, mubarra'an ngay ko ñu setal wecc, min kulli aybin, yow amoo ayib, ka annaka yow rasulullah xat xuliqta, dafa mel ne bindeef na la, kama tashaa'u, comme na mu la soobe.
بدر مدور جل ما أنشا وصور رأسه مسك وأبلى شعره ناج لا علم وحكمة
فمه سر ونعمة قلبه نور ورحمة جل بدر مدور جل من أنشأ وصور رأسه مسك وأنبار
شعره ناج.
سيدي وعبد مطلب لقى أسائله جماله وهو في نور لبدر تيمي.